Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali shaafic wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa thabbitni dahra bijaahihi fil manaafic.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamii awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbale sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli Yàlla mi borom mbindéef yi, ñu ngi koy sant, di julli di sëlmal ci ab yonentam mi nga xam ne moo gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te defar xasiida Muxaddamatul Xidma ngir liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngërëm loolu nag dotte ko ci kawam ak mbooleem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw tey ci sunu 40eelu jataay ci sunu téere bii di Muxaddamatul Xidma. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali shafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sabitni dahra bi jaahihi fil manaafi. Salaatu googu lañu fas yéene ànd ak yéen, te sëñ bi indi ci turu yonent bi te mooy awwalu shafi, tur la ci turu yonent bi, te ay xadis rod na, xadis rod na ci indi tur woowu, ay xadis rod na ci indi ci tur woowu di awwalu shafi ci ay xadis yu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ko ne moom mooy awwalu shafi, mooy awwalu shafi, mooy ki nga xam ne mooy njëkk a ràmm. Kon Yàlla nga julli sëlmal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moom mooy njëkk a ràmm. Wax na ko ci xadis bi mu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati, ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaamati wa awwalu man yansaqu anhu alxabru wa awwalu shaafi'in wa awwalu mushaffain. Kon gis nga tur wi awwalu shaafi bi ni mu rotee ci xadis, nga xam ne nee na man maay sangub doomu aadama yi bis penc, man la suuf di njëkk a génne, man maay njëkk a ràmm. Bu keree goy yawmal qiyaam ci la canguk yonent bi di feeñ te kenn du ko xëccoog moom, kenn du ko diir mbagg. Àddina nag kum neex mën ngaa wut koo gam-gam léegi yonent bi, mën ngaa wut koo wut koo jéem a diiral, koo jéem a diir mbagg yonent bi, Waaye yowmal qiyaam moom foofu ci kanamu sunu borom kenn du ko xëccoog moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a teew fa ñuy ram, fa ñuy ca maxsar ba. Waaye bu keroogee it mooy kii njëkk a ràmm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne dafa xibaar ci hadis bi ne moom mooy kii njëkk a ràmm bu keroogee ca bis penc ba ca kanamu sunu borom yowmal qiyaam. Waaye mu wax tamit ne moom mooy njëkk a ràmm. Suba dana ñëw ci awwalu musaffi, ndax loolu tamit turu yonent bi la. Waaye daal mooy kii njëkk a ràmm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu keroogee bis penc ba di ñëpp daje, sun borom dana mer mer moo xam ne mosu ko mer feeñoo nit ñi, feeñuwaay boo xam ne nit ñi mosuñoo gis loolu. Jant bi wàcc ba jege nit ñi, ñàkk nit ñi soppali ko ay géej ak i dex ak i océan. Jant bi gën a jege ba ku yëkkati sa loxo man koo jot. Sawara tamit ñu ceenee ko 70 ceen, ceen gu ci ne 70,000 malaaka. Sawara di sànni ay ferñeent yu toll ne pale wala ay gileem. Tarmi bi sharin kal xasri ka annahu jimaalaatun suf sufr ci sortu musalaat. Nit ñi nekk ci njàqare ak xat-xat boo xam ne nii yéeme na. Bu keroogee nit ñi danañ seeti yonent yi ngir ñu ràmm leen. Bu ñu demee ci yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam, mu ne ah, am naa lu ma doy sëkk de, dem leen seeti keneen. Moom daal sama bopp ma day lay wax nafsi nafsi. Buñ ci jógee danañ dem ci Yàlla yonent Yàlla Ibrahim, mu ne ah, man kat daa am lu ma waxoon, sama daa am lu ma waxoon te loolu maa ngi ragal sama bopp. Sama bopp daal laa tal fi mu toll nii, sama bopp laa tal. Daal di leen te ngeen seeti keneen. Te li may wax nag, xutbatu Ibnu Xaalid moo ko jëlee ci Xumaam, mu jëlee ko ci Xataat, mu jëlee ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yemal xiyaamee ba nit ñëpp dajaloo, ñu am njàqare ndax li ma melal léegi, ñu ne waaw, nañ xool ku ñu mën a génne ci maqaam, ci situation bi ñu ne. Ñu dem ci yonent Yàlla Adama. Yonent Yàlla Adama ne man kat maay seen baay, Yàlla moo bind ci loxoom, digal malaaka yi nañ ma sujootal, xamal ma turu lépp lu mën a doon. Waaw, ñu ne ko yow yaay sunu baay, yow Adama yaay baay mbindeef yi, yow la Yàlla bind sa loxo, yow la Yàlla jox ndigal malaaka yi ñu sujootal la, yow la Yàlla xamal turu lépp lu mën a doon. Kon nag sàkkal ñu ak xettali sa borom, ndax lii ñu nekkee ñu génn ci. Ah, yonte Yàlla Adama fàttali ko bàkkaar ba mu defoon ba ko Yàlla dugalee ci àjjana, ne ko wala taqraba haasihi sajara fatakuna mina salimina. Ne kon sama bopp doy na ma, ndax Yàlla tere woon na ma tole ma tere woon def naa ko. Ñu ñëw ci yonte Yàlla Nuuhin, ñu ne ko yow la Yàlla njëkk a yónni ci yonente yi. Yonte Yàlla Nuuhin, ah, may tam am naa bàkkaar bu ma defoon sama diggante ak sama borom, sama doom jooju doon bëgg a laab te doon yëfër te ma ne inim ni min ahli, loolu xaw ma sunu borom lu ma ciy topp. Waaye dem leen ci yonte Yàlla Ibrahim, moom mi nga xam ne mooy xaritu Yàlla. Bu ñëwee mun leen ah, may tam am naa lu ma doy sëkk de, man damaa waxoon inni saxibun, aha, damaa feebar te booba feebar mu woon. Ma waxoon bal faxalahu kabirum haada, ba ma tojee xërëm ba bañ ma laajee dama leen xërëm bu mag bii moo ko def. Ak it lim yu baree bare damay bañ a guddal. Ah, waaye kon man sama bopp laa tal, dem leen seet yonte Yàlla Moussa moom mi wax ak Yàlla. Yonte Yàlla Moussa mi nga xam ne Yàlla jox na ko Tawreet, Waxanteeg moom, ñu ñëw ci Moussa ne ko: yow Moussa, ah, yow la Yàlla waxal de, yow la Yàlla jox Tawreet, waaye ñaanal ñu, tinuñu ci sa boroom, ndax li situation bi ñu nekkee ñu génn ci. Yonent Yàlla Moussa fàttali ko moom itam bàkkaar bu mu defoon: damaa rey nit de, kon man sama bopp laa tal. Waaye dem leen ci Xiisa. Xiisa mooy jaamub Yàlla, di ab yonenteem, di ruuxu Yàlla, di kalimatullah. Ñu ñëw ci Xiisa. Xiisa ne leen: aay, man de am naa lu ma doy sëkk sëkk, ndax dañ maa jiiñ ne man maay doomu Yàlla. Waaye nag dem leen seeti Muhammad. Muhammad de moom Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ñu ñëw ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dem ba ca kanam boroom mu sujjóot. Yàlla ne ko: jugal, tey du bisu jaamu Yàlla, bisu laaj ñu jox la. Irfax sal tuxta. Waaw, ñu ne ko tey daal du bisu jaamu, waaye waxal loo laaj ñu jox la. Yonent bi tagg boroom tagg yoo xam ne kenn mësu koo tagg. Waaye moom de keroog ummati la wax, moom ummati, sama xeet la wax de. Kon jafe-jafe ak xat-xat yooyu ñu nekkoon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki ciy génne nit ñi. Loolu mooy ashafaatul kubra, mooy ràmm gu njëkk gi, te mooy ashafaatul kubra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko jagoo. Kon mooy njëkk ràmm xat-xat ak jafe-jafe yooyu ñu nekkoon. Bu nit ñi jaaxlee ci moom la ñuy ñëw, suñ borom teggi loolu. Kon mooy kiy njëkk ràmm moom alayhi salaatu wassalaam, mooy awwalu safih, mooy kiy njëkk ràmm. Ku cay topp soog caa topp, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu yowmal xiyaamee mooy njëkk ràmm. Awwalu mushafax nag danañ ci ñëw, waaye daal moom mooy kiy njëkk a jug di tinu nit ñi, ki njëkk a jug defal intervention ci nit ñi, dox diggante Yàlla ak nit ñi ngir Yàlla xettali jaam yi, ngir Yàlla baal jullit ñi, jéggal leen, yërëm leen. Rammu nag yamal xiyaam ay xeet yu bare bari la, waaye ki Yàlla njëkk a digal mu ramm, ki njëkk a ramm bis penc ba, kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mooy awwalu safih, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla njëkk a jox ndigal mu ramm ramm gu mag gi, te mooy ashafaatul kubra, nga xam ne moom dana ca ràmm ñuy jullit rek ñu dul jullit, te mooy situation bu critique boobu ñu nekkoon ñu génn ci. Mooy ràmmkat bu njëkk bi nga xamee ne mooy ràmm aw xeetam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu yëpp nag day wane wàccuwaayam ak màggaayam ak cëram. Yonent bi nag kon mi ngi noonu, mooy awwalu saafi. Kon ñu xam ne awwalu saafi mooy ki nga xam ne yowmal xiyaam mooy njëkk ràmm. Xat-xat ak jafe-jafe yi nit ñi nekk, mooy ki ci njëkk a jug tinu leen ba Yàlla génn leen ci xat-xat yooyu, tàmm leen ate. Yowmal xiyaam tiitaange yooyu dana méttee métti ba am na ci jaam yoo xam danañ saali naan te ñu Yàlla dugal sawara benn yoon rek moo gën lii ñu nekkee. Ka leen di génn ci loolu nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na ana awlu naasi yasfahu fil jannati, man maay njëkk a ràmm ci biir àjjana. Xadis bi Muslim nett na ko, moom itam xadis bu wér la. Nee na ana awwalu saafihin wa musafa, maay kii njëkk a ràmm. Xadis bi xadis bu wér la, Muslim nettali na ko, Tirmisi nettali na ko, ku dul ñoom ñaar nett na ko, lu mel ne imaam Ahmad, Ibnu Maaja. Imaamu Sarxaani nee na xadisun xasanun saxiix, xadis bu wér la. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy njëkk a ràmm. Te ràmm googu yonent bi nag daa am ay ràmm yu bare bare. Am na ràmm yoo xam ne moom képp rek dongo moo koy ràmm, kenn fekk ko fa. Am na ci barab yoo xam ne dana fa ràmm, ñeneen ràmm fa. Bu dee ràmm gi nga xam ne moom kenn du ko fekk mooy gi ma wax léegi, te mooy assafaatul usma fi ahlil mawqifi, bu yemal xiyaame bis penc ba mbir yi critique lool, doy waar lool, ñëpp nekk ci njàqare, kenn ku ne tal sa bopp. Yonente boo dem mu tal boppam, waxantuma laa nag kon ñu dul yonente yi. Su ko gay kay njëkk a jug defal nit ñi intervention, Yàlla jeexal situation boobu, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy awwalu saafi, nga xam ne bu ko regee dana ñëw ci kanamu boromam, ci cant boromam, cant yoo xam ne kenn mësu koo cant suñu borom, cant yoo xam ne suñu borom moo ko koy ilham. Allahu akbar. Nga xam ne keroog lay am maqaamul mahmud bi suñu borom ne ko xasaa an yabxasuka rabbuka maqaaman mahmud, te mooy maqaamu safaaxa bi nga xam ne ña njëkkoon ak ñu mujjoon danañ ko ci sant. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mooy boroom, mooy awwalu shaafi, mooy kii njëkk a ràmmu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalu shaafi, mooy awwalu shaafi, mooy awwalu shaafi. Moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه أحسن المخرج.
Kon Mi ngi noonu.
اللهم صل على سيدنا ومولانا
Mooy awwalu saafix, mooy kii njëkk a ràmm.
وسلم عليه وعلى آله
Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam
بجاهه نقد الذي أبرم وانتقد.
Mooy awalu
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأجل وسلم عليه
saafi. Moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
وارزقني بجاهه متابعته لانقضاء الأجل.
Moom mooy awwalu saafix wa awwalu musafix.
محمد الأجير.
Bu keroogee bu ñëwee ci moom moo naan anna lahaa, ramm gii nga doon wut ci yonent yi, te ku ngeen dem mu ne boppam moo ko tal, man maay borom.
من التقصير.
Anna lahaa.
اللهم صل على سيدنا
Mooy awwalu saafix, mooy kuy njëkk a ramm. Te bare na ay ramm gu muy ramm moom yonent bi de. Dana ramm ci asafaatul kubra, dana ramm ci ay nit ñu yokk seen maqaama ci àjjana, dana ramm ay nit ñu nekkoon sawara, ñu waroon dugg sawara, ñu dugg àjjana, dana ramm ay nit ñu duggoon sawara ba noppi ñu génn sawara, dana ramm ay nit ñu wàññi seen mbugal ci biir sawara.
وعلى آله وصحبه واكفني.
Hadis bi Ibnu Abbas ne wax na ko, nee na yonent bi nee na anna awwalu shafiin yawmal qiyaamati wa awwalu musaffa'in. Hadis bi ñi ngi ko jëlee ci Mitraaf, mu jëlee ko ci mu ne dégg na Ibnu Abbas mu wax loolu. Nee na anna awwalu shafiin fil janna, man maay njëkk ràmm ci biir ajana. Hadis bi moom itam ñi ngi ko jëlee ci Anas Ibnu Malik. Nee na yonent bu ne am nga ñaan gu la Yàlla jox, muy ñaan gu nangu, nga ñaan ko saw xeet. Man nag sama ñaan googu dama ko denc, dama ko dëxëñal sama xeet, bu yemal xiyaamee mu nekk ak rammu ñeel sama xeet. Li kulli nabiyin da'watun wa inni istahbahtu da'wati shafaatan li ummati yawmal xiyaamati. Allahu akbar. Li kulli nabiyin da'watun wa inni istahbahtu da'wati shafaatan li ummati yawmal xiyaamati. Yonent bu ne Yàlla jox na ko ak ñaan, muy ñaan gu nangu, Yonent yëpp ñaan nañ ko fii ci àddina. Moom nag mu jël ak ñaanam denc ñaanam ko nag googu denc ko ba yemal xiyaam mu nekk ak ramm ñeel yonent, ñeel xeetam yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xeetu Seydina Muhammad mën nañoo fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kenn mënu koo fay. Allahu akbar.
وعلى آله وصحبه واجعله بجاهه عملا صالحا.
Jël nañ ci Ummu Habiba mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dañ maa wan sama xeet, sama ginnaaw sama xeet la ñuy nekkee, nañuy tuuree deret, na ñenn ñi deree ñenn ñi. Loolu jàqloo ma lool, diis ci man lool. Ma ñaan sama borom mu may ma ak ràmm ci ñoom yemal xiyaam, suñu borom may ma loolu.
على سيدنا ومولانا محمد الأشد.
Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk ràmm. Te nee na utiitu shafaata wa hiya nailatu man laa yusrik billahi shay'a. Hadis bi Ibnu Abbas moo ko nettali. Yàlla jox na ma ràmm, te ràmm googu nag ku bokkaaliwul Yàlla ci dara, ràmm googu yow yaay borom. Kon gis nga sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy kii njëkk a ràmm yawmal xiyaama, mooy kii njëkk a ràmm yawmal xiyaama. Te wax naa ne am na ay ràmm yu bari yu muy ràmm.
اللهم صل على سيدنا ومولانا
Bokk na ci ràmm gi yonent bi ràmm yawmal xiyaam
وعلى آله وصحبه.
mooy dañuy mooy kiy njëkk ràmm waa ajjana ñu dugg ajjana. Gis nga nit ñi buñ jéggee siraat ba taxaw ci benn pont bu ne ci diggante ajjana ak sawara, taxaw fa lu yàgg, yonent bi moo leen defal intervention, ñu ubbi buntu ajjana mu dugg. Yonent bi dugg ba noppi, keneen kuy dugg soog a dugg.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أفصح
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom ràmm gi yowmal xiyaam, mooy kiy njëkk a ràmm, ku ciy topp soog caa topp. Mën nañoo yem fii ci awwalu saafi, ñu xam ne daal yowmal xiyaam am na ràmm, yonent bi dana ràmm, yonent yi danañ ràmm, soxada yi danañ ràmm, sidiqiin danañ ràmm, as-saalihiin yi danañ ràmm, malaaka yi danañ ràmm, borom xam-xam yi danañ ràmm, wali wi danañ ràmm, jullit ak jullit rek dana ràmm moroomum jullit, saxaaba yeeg yëpp dañu ràmm. Gis nga Ousmane nee yonent bi nee na dana ràmm 70,000 ñoo xam ne sawara yoon neen. Yonent bi moo ko wax ci Ousmane. Jullit simple ni rek dana ràmm moroomum jullitam, waaye nag kay njëkk a ràmm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy awwalu saafi. Gis nga salaatu gi, allahuma salli ala sayyidina Muhammad awwali saafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sabbina dahra bi jaahi fil manaafi. Boo ko arrêté da lay jox 4428, 4428. Loolu nag moo tolloog boo jëlee tur Yàlla wi di xayyu nga dar bu ko 246, moo lay jox 4428. Wala nga jël tur Yàlla wi di xaq, le verdict, nga multiplier ko par 41, moo lay jox 4428. Xoolal rek awwalu saafix rek, Muhammadin awwali saafix googu rek boo ko arrêté da lay jox 1188. Loolu allahu la buñ darbu ci xayyu, 66 multiplié par 10 mu jox la 1188. Wala nga jël xaq bi ma la waxoon sànq, xaq boo ko multiplier par 41 moo lay jox 4428 di valeur numéro gu salaatu gi. Waaye xaq boo ko jëlee nga multiplier ko par huwa muy 11 moo lay jox 1188 di awwalu saafi. Ba tey awwalu saafi mën ngaa def istixraajam, nga jël 99 nga xam ne mooy asmaullahi alhusna. Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent yi nga xam ne moo gën a rafet ci turam yi. Boo ko multiplier par 12 moo lay jox 1188. Kon Yàlla salaatu gi mi nga noonu. Yàlla xam nga allahuma lu am doole la. Baatub allahuma gi rek danañ ci ñëw, Muhammad gi rek danaa ci ñëw de ci biir xidma, ndax salaatu gu ne am na turu Muhammad.
Tur wa cay topp soog caa topp. Lu tax sëñ bi def loolu? Loolu yëpp danañ ci ñëw. Wax naa la tawhiid gi nekk ci njëlbeen gi ak mujj gi, danaa ci ñëw de, dama koy siramtal, dama koy sakkanal. Kon awwalu saafix, Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy kiy njëkk a ramm, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nang ma saxal diirub jamono ci barkeem, nang ma saxal ci yu am njariñ yi. Njariñ yi naa ci sax nekk ci sama lépp di njariñ, sama wax di njariñ, sama jëf di njariñ, sama yëngutu di njariñ, sama dal di njariñ, sama xalaat di njariñ. May saa nafihin bila dararin. Sëñ Tuubaa mooy borom njariñ lu ànd ak benn lor. Avant muy wax loolu nag, daa ñaanoon Yàlla saxal ko ci njariñ yi ba mu sax ci. Saa nafihin bila dararin mooy Sëñ Tuubaa, njariñ lu ànd ak benn benn lor. Te Sëñ Tuubaa nee na bu dutul Alxuraan ak sunna ak jariñ nit ñi, duma fanaan benn guddi ci àddina. Kon njariñ nit ñi rek moo ko tax a jóg. Kon nag salaatu gi mi ngi noonu, comme neex nga di ko sikkar 18 fois, comme neex nga di ko sikkar 84 fois li mu arafam yi baat yi 18 la. Comme neex nga di ko sikkar 1188 tolloog awwalu saafi. Comme neex nga di ko sikkar 37 fois. Comme neex nga di ko sikkar li mu saafi, yaakaar naa su ma jumul du sori 1151. Comme neexit nga di ko sikkar 4428. Ku koy sikkar lim yi ma wax, faw njariñ di la dikkal ci wet gune, faw nga takkook njariñ, faw njariñ takkook yow. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu ñëw ci salaatu gu ci topp, te mooy awwalu musaffa. Moom itam dana ci ñëw bu subaa. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومولانا محمد الأنور المتجرد وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلمني بجاهه ما من العلوم خفي وسرد.